Xuloo, maanaam jotee politique ci Sonko ak Diomaye daf fi nekk ba suba. Waaw.
D'accord, mais Thioune, boo gisee coordonnateur yi ñu dajale leen, Ousmane ma nga ca woon, ñu ni waxtaane nañ, te ñëpp li ñu man koo wax mooy waxuñu la ñu waxtaane, mais xamal nañu ni Pastef rek lañ doon waxtaane. Seen parti, déroulement bi, li ñu war a soppi, ndax da nga jàpp ni le président Bassirou Diomaye dafa bëgg a deltu ginnaaw ci coalition Diomaye président? Analyse bi ngay def ci mbir.
Ci politique.
Waaw.
Mu dellu ginnaaw moo gën si moom.
Mais waxuma li gën de, ndax da koy def.
Da koy def.
Ndax yow jàngat gi nga ci am ni nga xam ni moom mi tëjoon ay buntam.
Li ma jaaxal.
Coordinateur yeeg yu ni mel. Tey bu tëjee bay invité waate.
Li ma jaaxal de si Diomaye.
Waaw.
Nañ xaar ba tey la mars, tey la février. Mars, fin mars da dina leer nañ, fin mars.
Lu tax nga yóbbu ñu ba
Fin mars, li tax muy leer mooy Diomaye certes moo ne moom xamul luy ñëw 2029, et pourtant mu ngi waaj luy ñëw mercredi, te dara wóoru ko ne ñi dañ koy fekkee.
Lii ñëw 2027.
Waaw, non, 2029 dañ ko laaj: monsieur Diomaye, est-ce que yow candidat nga, est-ce que da nga am ambition politique? Mu ne man xawma luy ñëw 2029. Daa xam luy ñëw mercredi le 24, daa xam luy ñëw le 24. Est-ce que nekkuñ di préparer conseil des ministres? Daa xam luy ñëw le 24. Est-ce que nekk waxul ministre yi préparer leen ma ngeen waajal étudiants yi pour luy problème bi mu jeex? Lan moo ñu wër ne suba dañ koy fekkee? Kon da ngay gis ne kon loolu lay boobu maanaam nekkul loo xamante ne nit maanaam dëgër na dëgër raay boo xamante ne mën na si sukkandiku ne effectivement, parce que fii kenn wóoruñu fi. Bu dee dañuy wax ci Yàlla la ñuy dénk suñu bopp, kenn wóoruñu fii li ñuy waaj nii dañ koy yeggali suba, kenn wóoru, dañ ko am yéene. Waaw, léegi lu sëriñ bi waxoon, lépp looy wax rek buñ tijjee soxal na fekk yéene nga ko. Waaw, léegi kon foofu la ñuy woo waa Pastef, foofu la ñuy wooyee Diomaye. Est-ce que monsieur Diomaye, yow sans ñun xam nañ kenn xamul lu xew suba, ñun dara wóoruñu Sonko day falu. Waaw, léegi bu doon tey la, est-ce que yow da ngay nangu Sonko nekk sa candidat wala déet? Pas parce que foofu lañ koy xaal de, parce que loolu moo indi flou bi, comme quoi Diomaye nekkatul Sonko, d'accord. Léegi Diomaye daa bëgg am lu ñu tuddee dafa viser beneen mandat. Loolu maanaam parce que foofu moo ne leerul ci seen bopp. Et d'ailleurs bu leeroon ci seen bopp, tu penses que Sonko dina fi nekk di def ay campagne politique? Quand je dis tourner, tourner c'est une campagne de manière très simple. Su leeroon, dama ne Sonko bu leeroon du fi nekk di def di poser ay actes politiques. Moo tax acte yi mu posé à chaque fois bu ko tegee da ngay gis ne moo gën a dëgër fuuf bu Diomaye bi mooy. Te Diomaye am na appareil état, am na lu bëri, waaye Sonko bu ñëwee moom da koy raser. Raser bi mooy da nga naan d'accord, ñëw leen ñu dem coalition bi nañ koy structurer. Sonko ñëw may la ne damaa bëgg ñu am 2 millions d'électeurs actifs. Dama ne bépp candidat politique la Sénégal fii, bépp politicien boo am lu ñuy tuddee 2 millions d'électeurs actifs, kenn mënu la gagner ci élection Sénégal ci jamono ji moo wax, parce que politique calcul la, dafa am lu ñuy tuddee la population électorale, d'accord. Des fois ñu ne la 8 millions de Sénégalais elle est inscrit, mais nombre de votants des fois 6 millions la. Yow soo amee 12 yoo xamante ne kenn faatuwu ci wala ñuy faatu, parce que nit ñi moom dañuy faatu saa su ne. Léegi ñoom li ñu amoon yéene, parce que ki la dem jox la xaalis, kooku nekkatul si est-ce que dinaa la votel. Kooku bu nekkee 2 millions d'électeurs actifs te bokkul, xam nga actif bokkul ak koo xamante ni par exemple man sama yaay mën na bañ a nekk une électrice active, mais man ma nekk électeur actif, mu mën a convaincre sama yaay, sama papa, sama rakk, te ñoom nekkuñu actif. Ça veut dire que donc quand il y a 2 millions, kooku kenn mënu la gagner ci élection. Kon léegi nag ñoom seen loolu xamoon fan la ñu toll, buñ ko réussir dafay nekk lu ñu tuddee d'accord, da ngay am njoxtu ne yow koo dem élection nga gagner ko. Et fii nag politiquement, hein, Diomaye mënul jógee ci parti bu ëpp doole ci politique jamono bi ba pare nga beru ëpp doole, loolu mënul nekk. Parce que li la may doole, li may doole parti bi du yow. Yow da parti bi daa am doole, am ki ko may doole. Et parti bi lu ñuy wax fii yëpp wiiri wiiri, Sonko bu créé woon parti bàyyi fi Pastef, Pastef du am doole. Wiiri wiiri bi yëpp non, gars yi ñoo fi nekk naan non ay parti. Dama ne Sonko mii ma ñu ma gis topp ñu Pastef, Sonko la ñuy topp. Yaa ngi dégg? Tey bu Sonko bàyyi woon mu ne créé naa gerte, dañuy bàyyi Pastef topp ko. Waaw, parce que waa ji la ñuy topp. Léegi ça veut dire que donc kon Diomaye même bu jógee ci Pastef beru dina am ñu ko topp de, waaye soo comparé ak ñi topp Sonko, da ngay gis ne xoolal, c'est comme benn goutte ak océan, noonu lay toll. Moo tax seen film boobu xam nga fu ñu ci toll, ah bëgg a xam réécrire l'histoire comme si nous on était pas là. C'est-à-dire que cette histoire ni nga mënul bindulee histoire te boole woo ci sëñ Sonko boobu.
Mënoo ci boole taalibe so taalibe Jomaay, Jomaay taalibe, parce que c'est comme tey nga ne da ngay def film Blacklist. Ku xam Blacklist nu mu neexee, nga ne da nga ciy génnee Raymond Reddington, ana xorom bi? Wala nga génnee, nga créé lu ñu tuddee 24 heures chrono, nga da nga ci génnee kii nga Jacques Ba, fan lay amee solo? Amul film, amul, y a pas de 24 heures chrono sans Jacques, munu nekk. Donc loolu mooy mbir mi. Ça veut dire que kon bu dee mënoo génnee Jacques, mënoo génnee Raymond Reddington, kon ci Pastef, ci histoire bi, mënoo boo ci génnee Sonko dara du des. Te gars yi ñi fi nekk ñëpp xam nañ loolu de. Ay ñoom Bassirou Kébé yi nii, ah, ils ont intérêt à nekk du côté de Sonko. Bu ñu demee fële, lu ñu koy tàccoo ni noonu lañ koy xalawee.